Mbaye waaw kay Mbaye, soxna Mbodia Mbaye ñëwaat na nag. Vidéo bi mi ngi jëm ci yenn gan. Xam ngeen lu yenn gan ki nga xam ne tarkala daa toog ci kër gi rek, ku dikk tarkal la mu ne bëreet, mooy njëkk a accueillir, mooy njëkk a def lu baax, danaan cey Mbodia Mbaye mi ak a baax. Fekk Mbodia Mbaye la muy def gëmu ca dara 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 dara. Yow gan gi may ko tuuti temps, soo ko mayee tuuti temps léegi mu woon la jikkoom. Jukko di gane yande foo mën a dem, loo mas maas, loo maslaa maslaa, boo fa defee diir mu fekk la ci biir kër gi. Waaw, dafa am jeeg joo xam ne tarkal la, da ngeen koy xool ba ci kër gu jëyi, xool leen ci biir kër gi ku njëgi dafa am ñoo xam tarkal la, danoo tranquille toog, ñi ngi def lu baax, waaye Yàlla leen bind ñu teey. Nga dem andi Mbodia Mbaye nag mu ne ci kër gi mel ni daal bu ami bay jën, moom daal foo ko fekk ma ngay cappi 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 cappi. Da ngeen moytu nettalante gi ci biir kër gi. Yow su ngeen imaginer ngeen dugg see ci kër gi rek, Mbodia Mbaye mu ubbeeku ne rajo bu yàqu, wax la li ci kër gi yépp. Midi bu jot mu jox la ndox nga naan, midi bu jot andi la nga lekk, suy génn ne la kaa ñu ànd. Teeyal teeyal day yenn gan, yenn katu gan fi gën a garaaw, te mi ngi ci biir kër gi, te mi ngi ci biir ku jéggi nag, mi ngi ci biir ku jéggi. Waaye man aawo dafa am tuuti mer bu ma leen xaw a dencal nag, parce que ab aawo du yàccaaral waay, ab aawo day doon bañkat tuuti waay, ab aawo day am lu muy toogaale ci biir këram, ñu jiix toon man ni nga doon barke Seexul Xaddim. Waaye aawo boo xam boo ko xoolee mu dem, boo ko piisee mu dem, boo ko ragajoo mu dem, te ngeen bàyyi naan du ma wujjee. Wax jooju da leen ko baax, du ma wujje déedéet. Gis nga góor ñii defal ci ñoom li nga mën, bu ko Yàlla booleeg ba yéen jeex da ciy dem. Gëm leen Yàlla te bàyyi fi ngeen tënk ku jéggi, te bàyyi nettalante gi ci suuf, defante lu ñaaw yi ci suuf. Àdduna baa ngi jeex, nit ñaa ngi dee ndànk-ndànk. Am na yoo xam gisuma lu ko fi jar ci àdduna, waaye nga bëgg a yéenu ku jéggi rek, Yàlla ko naan ko jang-jangee fu ne nga jang-jangee ko fa, fu ne nga jang-jangee ko fa, ba mu jaral la nga ne yow du ma xaar sa moroomu jeeg. Pare woo sa moroomu jeeg bu war a ñëw ci biir kër nga du ma ko fi xaar, ni ma xët daw. Defoon naa ko fi yaaroo ami Mbàkke Caam naan nang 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 nang, boole ci nag yenn katu gan. Am na jeeg joo xam dañoo bëri defo, am na jeeg ju bëri defo, duñu téye seeni sëy, mënuñu koo seere, te boole ci nag tarkal la xoolal coppet ci biir ndom ci biir bi di ko rajax di raata rek ruubale rek ak rëbaje. Mbaay maa bañ ne jeeg buy nettali ak jeeg bu gaaw ak jeeg bu sob ak jeeg bu bëri bëgg-bëgg ak jeeg bu bëri gaaw tànk ak jeeg bu mën a nettali, dara du rëcc ci kër gi. Boo wéet ak jëkkër yee nopp ba, boo wéet ak yaay jëkkër yee nopp ba, bàyyi woo ku jega, bàyyi woo peccar goya, yow daal yaay Mbodia Mbaye mi ci kër gi, yaay waxkat bi, yow daal yaay ubbeeku rek na rajo bu ñu fàttee tëj ratatatatatatatat. Ku ñëw ci kër gi yaa koy dalal, ku ñëw ci kër gi ne boo ko dalalee ba ci digg ba yaa koy njëkk a toroxal. Imagine yenn katu gan fu muy mujje, soo nee saraax mu yenn la, toppatoo la, may ko tuuti temps, ña lay toroxal moo cay jiitu, day xëy wonaat na ba nga naan kii ndax Mbodia Mbaye, fekk lam doon def da doon tricher rek, mënu ko, nekkul ci moom. E baax dafa jafe, baax dëggantaan, e baax yombul de, te dëkk ci mbaax dafa jafe. Moo tax looy def nanga ko mën. Hypocrite baaxul. Di yenn gan ku dikk nga bëgg koo sang boot ko te gëmoo ci lenn, su fa defee weer yaa koy jëkk a toroxal. Moo tax ñu war a moytu ci seen kujje gii. Technique la, technique rek la, yeewu rek diiñ. Te gis nga dignité lu mu la mayu xañ la ko. Da nga gis xale bu ndaw bu fekk si magum jëmm ci biir kër, xam nga lu ko dominé? Dignité. Barke Serigne Touba, dignité rek la ko dominé. Wax ju néew, jëf lu bari, waaye mel ni Mbodia Mbaye rek sama classe bi nga xam ne wax na loo wax a wax ba seen deret jeex. Yow taloo dara, yow taloo sangu bu set, taloo fóot bu set, taloo say doom, taloo say jëkkër, lul gàddu sa tànk rek. Foo toog sa dara wujju du fa baax, foo toog di yekk sa wujju lu mel ni xamee. Moo tax jégg day def attention, jotaay yi ngeen di toog, su ngeen fa toogee seen dara wujju yi rek ngeen fay nekke, seen dara wujju yi rek ngeen fay nekke, te du ngeen wax ci ñoom mukk lu rafet. Ku sa wujju di sëlam doo set, ku sa wujju di sëlam doo set. Ñaar ñu bokk jëkkër bu ñu yeewul dëgg, déggoo du fa mën a am ndax bokk mitti. Waaye nag mënoo fexe xoolal ba lii ba la defee bu génnee fee fii la jëm si benn bi la, mënoo teer bu doon ko bokk. Ba tax nay rafet, kenn lañ fi andi, kooku moo moom ngeen di séq, moom ngeen di bokk dal ndànk. Waaye di rëtt rëtt ni fas wu rëcc, mel ni Mbodia Mbaye fu ne nga tàlli tàlli fa, yore wax ja dem ba jeg bi xale bu ndaw bi tikk ci kër gi domine la, dàq la ca biti toog ndax la dignité. Am na ñoo xam ne sëriñ jiw la de, dañoo àndaale seen dignité ba Mbodia Mbaye nag bi nga xamante tarkal la, mage nañ leen lu bari. Yaa ngi dégg Mbodia Mbaye féetewoo wax ci rek.
Di nangi nangi ka dajj dajj fu ne mu bërit bërit fa ba kenn nawlootu ko. Xale bi di ko ànd ak diiñ, di sañse ci temps, di ko teg ci temps, jigéen jëkkëram di ko dee, di waxtaan ak moom ñu déggoo. Nga dof nag yow, fu ne nga tàccu fa. Kii ni mu mel tayu ko, damaa tin koo liggéey. Kii mari day taali ni mu nekk tayu ko, mari day taali moo ko tey de, dara jotu ko. Yu ci bari ah am na yoo xam góor du ko tey, mais am na yoo xam ne góor mi ngi xelam. Dangaa waye de yow mi fi jiitu njëkk ci pax sa génn mujj ci buti. Loolu la daal moo tax nag tarkal la jeeg gi gan guy dem ci kër na ngay yeewu te ubbi say bët taxool. Jeeg bi gën a dal tranquille, ay waxam néew tuuti, tarkal la mu lay teral ndànk-ndànk te boolewu dara ki wax, néew la kër gi lee fi xew, néew la kii nii la mel, néew la dara. Gën a la bàyyi kooku xel. Waaye boo jëmbaay mi ci kër gi nga xam guddi mu ne la laa ilaaha illallah, man de kii dama koo baax, barki rasulaay, kii jikko yi ci moom doom ji de léegi la laal sama doom, léegi la doon xuloo man ak moom, nettali li ci kër gi yëpp. Ceeb bi nii la ñuy sóor, diwlin ji démb daa manqué woon, barki démb amuñu woon suukar suñ suukare, yàq deru waa kër gi yëpp. Moytul ma boobu jeeg, mooy jeeg yekkatu gan te benn jikko bu baax newut ci moom. Boo toogee diir yow lañ njëkk a toroxal, yow ma mu yenni woon. Kon attention jeeg gi te gan yi dem ci kër gi dañuy bàyyi xel kan ni tarkal la baax yomb na de, waaye dëkk ca moo jafe, te baax dëggantaan dafa jafe ci jeeg ji. Te am na yoo xam ne kër gu mag xel moo la ciy génne, waaye jeeg bu yenn gan Yàlla ci Yàlla musal. Pànk pangala nga gaaw tànk mën a nettali sob lu ne sa yoon ne ca taloo sa bopp di wër di wax rek. Ah mari day taali waay, waaye boo jëmbaay dina wax ba dee waay, lii lu mu doon tamit man damaa sonn man fi tool nii ci wax ji chaque jour tarkal la ak kaa ba nga war a mën a recevoir. Waaye ndokk la ma waxoon rek de, ku woddoo làmmiñ boo noppee rafle lu Yàlla cëral nit ki ni lay da ngay wax wax la ma fi tege nanuy wax rek ba ko wax jeex ci kàttanu Yàlla. Maa ngi nag du ma mës a may teggi dara, ndax li ne ci man moo ne ci ñëpp. Kon dañuy defar jikko yi.